Mbokk yi, yéen ñi may waxal, xam ngeen luy yoon. Xam ngeen kon ne yoon am na doole ci nit diirub dundam. Ci maanaa mi ngi mel ni jigéen juy séy. Yoon a ngi koy boole ak jëkkëram. Ñu ànd seen giiru dund. Waaye su jëkkër ji faatoo, buum gi dagg na. Kon nag su jabar ji àndee ak beneen góor te fekk jëkkër jiy dund, dees na ko àtte njaaloo. Waaye bu jëkkër ji faatoo, yoon jeexal na seen diggante. Mën na séy nag ak beneen góor, te loolu du njaaloo. Nii laa leen ko mën a misaale, samay mbokk. Bi Kirist deeyee, dangeen a deeyandoo ak moom, te noonu yoonu Musaa wàcc leen. Léegi nag yéen a ngi ànd ak keneen, maanaam Kirist mi dekki, ngir nu amal Yàlla njariñ. Keroog ba nu daan topp sunu nafsu, yoonu Musaa daan na xamb bëgg-bëgg yu bon yi yëngal sunuy cër ba jural nu dee. Waaye léegi yoon wi wàcc nanu ci li nu dee ba rëcc ci buumam. Léegi nag nu ngi jaamu Yàlla. Waxuma leen ci sàmm santaane rekk, ndax loolu wees na, waaye ci kàttan gu bees gi nu xelum Yàlla di may. Kon nag lu nu wara wax? Ndax bàkkaar ci yoonu Musaa la jóge? Mukk. Waaye moo ma xamal luy bàkkaar. Ndaxte su ma yoon wi waxul woon bul bëgg yëfi jàmbur, kon duma xam luy xemem. Waaye bàkkaar jaare na ci ndigalu Yàlla daldi ñëw dugg ci man, ba yëngal ci man xemem yu bari. Ndaxte ba ma xamagul woon yoonu Musaa, bàkkaar dani woon nemm ci man. Te keroog bi ma xamagul li yoon wi santaane, maa ngi doon dund dund gu neex. Waaye ba ma ko déggee, bàkkaar dafa daldi fuddu ci man, te man ma daldi dee. Noonu gis naa ne ndigal loolu waroon a jëme nit ñi ci dund dafa ma jëme ci dee. Ndaxte bàkkaar jaar na ci li Yàlla digle ba nax ma, rey ma. Kon nag mën nanoo wax ne yoonu Musaa yoon wu sell la, te ndigalu Yàlla dafa sell, jub te baax. Ndax kon lu baax moo ma tàbbal ci dee? Mukk. Bàkkaar a ko def. Ngir jikkoom feeñ, dafa gis ci lu baax loolu bunt bu mu mën a jaar ba rey ma. Noonu ndigalu Yàlla tax na bàkkaar fes, bon ba jéggi dayo. Xam nanu ne yoonu Musaa ngi jóge ci Yàlla, waaye man yëfi àddina laa fonk, te nekk ci dooley bàkkaar, mel ni jaam. Ndaxte samay jëf jaaxal na ma. Li ma bëgg a def duma ko def, waaye li ma bañ rekk moom laay def. Kon nag gannaaw li may def du sama coobare, nangu naa ne yoonu Musaa wi baax na. Léegi nag du man maay def lu bon loolu, waaye bàkkaar bi dëkk ci man moo ma ciy jiiñ. Ndaxte xam naa ne lu baax dëkkul ci man, maanaam ci sama bindu doomu aadama. Am naa yéene def lu baax, waaye awma kàttanu yeggale. Lu baax nag lu may yéene duma ko def, waaye lu bon lu ma bëggul moom laay def. Bu fekkee nag lu ma bëggul moom laay def, kon dootul sama coobare, waaye bàkkaar bi dëkk ci man moo ma ci jiiñ. Gis naa nag lii: saa su ma bëggee def lu baax, lu bon a ngi ma taxawu. Ndaxte ci sama biir xol yoonu Yàlla wi neex na ma, waaye gis naa jeneen doole juy yëngu ci samay cëri yaram, di bëre ak li sama xol bëgg. Day bëre ba noot ma, def ma jaam ci dooley bàkkaar jooju yëngu ci samay cër. Céy maaka torox! Ana ku may musal ci sama yaram wi may jëme ci dee? Maa ngi sant Yàlla. Am na kuy musle, mooy Yeesu Kirist sunu Boroom. Kon nag lii laa gis ci sama bopp. Ci sama xel maa ngi topp yoonu Yàlla, waaye ci sama bindu doomu aadama maa ngi topp yoonu bàkkaar.